Man sama yaay mooy sama àdduna, moo nekkoon sama àdduna, sama àllaaxira. Man sama yaay bu njëkk ba dafa naan waxoon moom a gënal sama bopp. Mais xam nga jamono ji lu may wax, sama yaay toog na, sama doom toog, sama yaay yuuxu sama doom, ma ne ko mère, ma ne ko kii di doom bi ñuy yuuxu, kii doom papaam la, kii moo ma la gënal. Li may wax ni daaw la woon, daaw, daaw. Li may wax ni daaw la, daaw la. Ma ne ko mère, kii moo ma la gënal, kii aji dénkaan la, sunu borom daf ma ko dénk, te man alalu Yàlla duma ko fowe. Ñii laa ko waxe muy dégg. Moo tax ma wax leen ne leen li ma mel si biti mun naa leen ko wax fii, noonu laa mel. Barki yonent Yàlla Muhammad nee naa ko sama jabar noonu laa ko waxee woon, dafa toog ma toog ma ne ko sama kii nga jur ni moo ma la gënal yow. Yaay ba ma pare si yaay, ba ma pare si yaay, avant yaay, avant yaay, sama doom ba muy nekk liir am 6 mois, je pense que 5 mois, laa ko dóoroon yaayam, laa ko ne ko yow kii di jooy nga bañ ko faale, dinaa la wax tey moo ma la gënal mille fois. Foofu laa comprendre ni ndekete yow sa meilleur ami sa doom la. Moo tax ku am sa doom xëcc ko sa bopp nga bàyyi xarit, moom rek moo la mën a comprendre. Moo tax Viviane dafa woy Zeyna, ma ne ko tukki jam avant nga ko wari, avant nga koo way, man ak sama doom tey orka yaa ma njëkk am doom, mais avant nga koo way fekk na man ak sama doom noonu laa mel ak moom. Viviane ba ma woy Zeyna dama ne ko tukki jam, tukki jam avant ngaa mel noonu, avant nga koo woy fekk na man noonu laa mel ak sama doom. Te xale la, ki nekk sama meilleur ami nii xale la de, sama doom ji xale la de, waaye je me sens à l'aise avec elle. Maanaam moom su ma toogee ak moom ma koy gis, àdduna tout est vide. Aziz Dabala était Aziz Dabala, gis nga la ma wax rek ne am naa si yoon pour ñëw de, waxuma pour sama vie, damay ñëw pour yoon, dafa am ñu ma pour ma am li ma leen raconter, dafa am fu ma war a mën a jaar ba pare pour ñëw mën a ñëw au si point final bi. Communication laa def, dama koy thèse bi daa am fu muy jógee. Léegi Aziz Dabala li mu def si meilleur ami dafa foogoon ni yaayam et Nabou Leye ñu nekkoon meilleur ami, mais ndekatu yaayam moo nekkoon meilleur ami, c'était pas Nabou. Nabou li ko taxoon jóg, elle l'a eu. Non, amin, amin. Amin. Billahi, sama famille, sama xarit, point final. Moo tax dama ne bàyyi leen ni naa seen xarit wala nga naan non kii sama collègue de classe bu yàgg la woon, dañu ba ñu ànd mën na 20 ans. N'existe pas, l'amitié n'existe pas. Amitié dañ ko bind, tubaab da ko bind, mais doo dégg tubaab ne la kii c'est mon ami, c'est mon ami intime, doo ko dégg. C'est ma meilleure amie, doo ko dégg. Tubaab doo dégg ma bind la waxal la ne la c'est ma meilleure amie, doo ko dégg. Mu jël beneen tubaab dina ko wax, du ko wax. Jox leen ma benn tubaab boo mës a dégg si àdduna, nga yow nga fekk ko nekk bitim réew, mu présenté la, mu dem présenté la ne la kii c'est ma meilleure amie. Dafa bind tur bi ami, mais xam na ne loolu existe wu. Balaa ngeen xam ne xarit n'existe pas, deewal.
Nga xam ni xarit existe pas, deewal. Balaa nga xam ne nit ñi xaalis lañuy jaamu, deewal, nga nekk ci difficulté. Ñaar yooyu. Maytuma ku nekkoon baadoo la, Yàlla may ko tuuti. Maytuma ki daan ndekki, ki daan añee sombi, daan reere sombi, daan am fonde suba. Maytuma ko bu ko Yàlla joxe tuuti. Maytuma loolu. Moo tax Aziz doo dégg kenn yoon si waa koñam yu mu juddandoo mun la diw sama xarit la. Danaan la toujours si fecckat yi diw mu ne xam lan baal la, xam lan baal la fecckat boobu mu ne ko kooku sama xarit la, tudde na ma doom, waaye waxu na sama mère ami la. Waxu ni sama mère ami la. Kooku xamal kooku da ko tuddee doom. Non, bu Nabou Leye gën a feebar. Bu Nabou Leye dañuy sama doom ci Nabou Leye, nit ñi di bërti bërti pour nangu ko ci man, nañu xam ne Nabou Leye sama doom la. Sama œuvre la, man maa ko créé. Ma seetaan vidéo bi, ma déglu ko, arriéraat ko, ma ne il était sincère, dafa sincère woon ci moom. Aziz billaay musul tricher ci Nabou. Aziz musul tricher ci Nabou. Billaay dama lay seetaan ay vidéo, ngeen xool lèvre Aziz ak bëtam yi ngir Yàlla ni muy quand elle parle de Nabou ni muy rafet taf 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 avec nag sérénité, da koy wax ak sérénité tamit ngir Yàlla, ngir Yàlla, ngir Yàlla. C'est que bëgguma wax loo xamante ni ay fen la. Ngir Yàlla dam leen seetaan Aziz fu muy waxee ci tur Nabou Leye buy wax sama doom la. Nabou Leye parmi si vous savez que Aziz a créé Nabou, il a parfaitement raison. Ginnaaw Yàlla ba mu joxee bakkan ru Nabou Leye, yaayam créewul Nabou Leye. Showline bi, modérateur bi fi nekk nan ma ko bloqué. Non, non, bu leen ko bloqué parce que non, non, je ne veux pas lire. Mu ne cherche qui est Pape Medina et waaw, non, non, bu leen ko bloqué, bu leen ko bloqué. Il a trop écrit, mais bu leen ko bloqué. Je sais pas, mu ne chercher. Merci Aouch, il est là. Mu ne ko merci Aouch, Aouch est là. Merci Aouch, merci. Modérateur yëpp tëdd nañu. Vous savez que Aziz Dabala moom moo créé Nabou, dëgg la. Vous savez, Nabou milieu bi mu nekkoon bu njëkk ba baaxul woon. Fecc ko changé, fecc Ba ko Aziz jëlee la changé, parce que bëgguñu wax passé, mais dinaa passé, mën naa wax passé am tamit de. Man noonu laa mel de. Man boo reyee, su may def règlement de compte ak yow, man damay wuti sa passé. Man kafuma ci, man kafuma ci de. Man fa nit ngeen nekk nekkuma fi, du ma gëstu ji passé Nabou. Déggoo leen li ma wax laa la wax. Dama ni bis bu defee définition, bu defee si quand il est définitif la condamnation, damay defi Sénégal, dama wax leen kuy Nabou démb ak Nabou tey. Parce que àdduna nag nekkatu àdduna bañ naan àdduna dafa lëndëm, bañ koy wax déedéet, nit ñee lëndëm, ñu bëgg ko wax àdduna. Àdduna lëndëmul, nit ñi ñoo lëndëm, àdduna lëndëmul. Da tax àdduna lëndëmul, déglu leen fii ma tontu leen. Da tax àdduna lëndëmul, déglu leen Nabou Leye, déglu leen ko fii, xaar leen ma wax leen fii, xaar leen, déglu leen fii Nabou Leye na non. Lu tax man du ma téléchargé photo yi kii yooyu? Déglu leen Nabou Leye fii. Àdduna moo lën àdduna, déglu leen, xaar leen ma jox leen ko. Àdduna lëndëmul, nit a lëndëm. Àdduna lëndëmul de, nit a lëndëm. Àdduna lëndëmul, musul lëndëm. Yàlla mënul créer àddunaam gi nga bëgg koo lëndëmal. Àdduna lëndëmul, nit ñi ñoo lëndëm. Yàlla defal àddunaam ba nu ko safee, nu ko neexee, ba mu koy créer, laaju sa papa, laaju sa yaay, laaju sa baay, laaju sa ndey. Yow nit yaa wut indi sa pexe bopp, lëndëm sa lëndëm bopp. Waaw këñ, léegi àdduna moo lëndëm wala nit moo lëndëm? Déglu leen fii Nabou.
Donc kooku moom bu leen dugg foofu, kooku sama moitié la, sama meilleur ami la. Mais nag Aziz Dabala wow moo ma wan aar, moo tax ma ñeme, moo ma wan yoon. Voilà, depuis bi may nekk xale laa ko daan toog, mu daan jaayal yaayam, doon def bay jaayam, daan jaayal yaayam saabu di taasu, di jaayal yaayam ndox di taasu. Ma ko doon suivre, di ko fréquenté këram. Bu ma ko mosaan fekk këram, fóot sax daka daan defal yaayam. Comprendre nga loolu noonu nag, ma dem nag ba màggaale ci ak moom ak ni ma ko doon fréquenté. Donc lu bëri daf ko def ci man ba yërmande sax amaana bi ma am ci sama yaay, lu ci bëri ci moom laa ko seetloo donc.
Kon àddina lëndëmul, nit moo lëndëm. Mais sànq maan la koy wax, maa ne nous sommes en 21e siècle, tout est possible. Chacun na toog ci këram et soyez prudent. Xam nga àddina nekk ci 21e siècle, xool leen papa yi Fallou Diop lu mu def. Papa Fallou Diop xam na doomam, waa dikk ñu ngi koy seet, ñu laaj ko dikk wax leen. Papa ji tàndar Fallou Diop, doomam la, moo ko jur de, géñoom la, tànd ko piège, tànd ko piège, tàndar ko piège. Ba mu ko tàndaree piège, ñëw livré ko, woo waa dikk ni ñëw na. Loolu bu njëkk ba papa yi xalaatuñu ko, dañuy nëbbal seeni doom seen ayib, wala jox ko, wala ñu jox ko paas pour mu génn Sénégal. Gis ngeen Aziz Dabala ba muy tagg yaay Nabou Leye, Nabou Leye ba mu dikkee di jaale yaayam, gis ngeen ni mu ko taggee. Yaay Nabou la taggee noonu. Il a pris ses responsabilités, c'est vrai. Yow bu la mettiwul, bu la deful dara, ñun metti nañu. Et balaa maa dee Gars yi naan bàyyi leen procureur def li muy def ba pare. Non, du procureur. Procureur xanaa moom procureur, si je n'abuse pas le mot, ngeen baal ma, samay kilifa ngeen, mais baa xam ngeen ñoo gën a sadique ci àdduna bi, les procureurs. Baa xam ngeen ñoo gën a sadique ci àdduna bi. Lu tax nga Shaolin, lu tax nga benn G? Ok, man j'aime pas qu'on écrit benn chiffre. Boy Shaolin, nu mu tudd Cholin, nee naa la man dama am ay xarit FDS, dama am ay xarit FDS. Dangaa xamul may kan moo tax, dangaa xamul may kan. Sama life dama koy contrôler. Ba xam ngeen ci biir live yi ñu ngi fiy def trafic de drogue te xamoo leen ko. Ñu ngi ciy joxe ay rendez-vous trafic drogue, ñu ngi ciy joxe domaine de localisation pour trafic de drogue, pour di jaayante drogue ci live te yëgoo leen ko. Man je contrôle mon life. Man lii dama ko xam, xamantoo ma ko. Bloqué naa fi ñu bari te xamoo leen, te kenn xamul. Am na code yoo xamante ne bés boo ko dugalee sama dama lay bloqué, dama koy bloqué parce que nit du xam. Barke salaatul fàtti, billaahi wallahi tallaahi, billaahi wallahi, les dealers sont dans les lives, nekk ak yeneen moroomi dealer ak yeneen i client di joxe des rendez-vous. Encore, encore, dama am ay xarit FDS. Waxantuuma pour ma wax leen. Moo tax boo defee benn juumal ba ma loolu bu wax na juum, damaa juum, mais bis bu la àdduna yee ba nga defaat ko, def nga ko benn yoon ma gis, boo ko répété waat ma lay bloqué. Des fois nit day ñëw am benn abonné wala zéro abonné, bind ko, ma dem xool, ma dugg rek nii nii abonné, ma ne nii comme par exemple Vani Fall chocolat Fall, ma ne nii dugg mu nekk fi nekk, xam Vani chocolat Fall moom mu ngi am 26 000 abonné. Da ngay dugg gis zéro abonné, zéro m, mu benn chiffre kese wala benn lettre kese kese kese, ma bloqué la. Moo tax il faut être prudent dans les lives, il faut être prudent. Man moom xamu kan la, la méfiance c'est moi. Man dama méfier wu àdduna, dama méfier wu ba agsi fii. Am na ku ni ma xel mu sell, doomu nabu bi day nekk si live yi di commentaire di défendre yaa. Ma ne ko am na droit, am na ci droit. Sénégal du dëkk dictateur. Ma ne ko Sénégal du dëkk dictateur, doom ji am na droit défendre yaayam ndax yaayam a ko jur. Ma laaj ko lan lay défendre, man dañ yaayam deful laalu. Ma ne ko am na ci droit tamit. Man sama jour émotion benn la, benn jour lay doon, benn jour. Après ça passe, après je deviens un lion. Na ba ma koy défendre 2 jours laa ko défendre. Nabou, bàyyi leen Nabou, bu leen ko tudd sama live, bu ko kenn bind sama live. Ne xel mu sell soof ka, xel mu sell mi daal nangam, xel mu sell. Ma ne ko waaw daal, ma ne ko dem ah photo yi la, non, kii la, nu mu tudd, photo yi bu ànd ak lan, mais non, c'est autre chose. Nabou 2 jours, 2 jours laa ni Nabou xam nu mu sant, ne touche pas et ne parle pas dans mon life, noonu la sant. Ay fecckat di ma woo dama xel yaa gore yaa baax. Man leen encore maa gore maa baax, mais Nabou xaw ma ko de, Xaritam mooy sama xarit, xaritam mooy sama nit. Parce que pas xarit, parce que je n'ai pas d'amis. Leen xaritam mooy sama nit. Par exemple maar mi am na ñoom ñoo xam ne samay nit ay xam na dañu am na nit ñoo xam ne samay nit la. Maar mi am na ay nit yoo xam te ne sama nit la, dafa daan wax ni booy diw sama nit la, dama jëlal ma ko interview. Après kooku dañuy dem ba kooku nekk sama nit. Nit gënu ko, taalibe Cheikh Ahmed Tidiane bi. Mais c'est normal, Al Maktoum lañ la tuddee, c'est normal, c'est normal nga baax, c'est normal, c'est normal vraiment. Ba pare nit ñun Sénégal dafa nekk beneen tournure. Tournure bu ñu nekk mooy c'est dans la méchanceté gratuite. Gis nit bañ ko rey ko. Aziz Dabala ma compter leen, ma compter leen ñu bokk ko ñu rey ko, ma compter leen. Ndës ak Aziz Dabala ñoo bokk koñ. Ousseynou moom ak Aziz Dabala ñoo bokk koñ. Assane moom ak Aziz Dabala ñoo bokk koñ. Mais nag xaw ma ndax moom ak Mamadou Lamine Dia Diawo ak Omar Gueye ak Fallou Mami Ta Diop, merci. Ñooñu laa xamul parce que bëgguma di fen, laa xamul ndax ñoo bokk nañ koñ. Mais je sais que ñoom ñu ngi dëkk fi nga xamante ni mooy ginnaaw raay, mais bokk koñ ak bokk dëkk de benn. Ñoom ñoo bokk commune bi mais bokkuñu koñ bi. Ñoom ñoo bokk koñ bi muy Ndës ak ki nga xamante mooy Ousseynou Seexi Ousseynou Diawo ak Mamadou ak Assane Diawo. Ñoom ak Aziz Dabala ñoo bokk même koñ. Signor imaginaire. Non, léegi laa yeew, léegi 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 ni laa yeew. Xam ngeen ni Ousseynou Assane ñu ngi woon si dëj bi, ñu ngi woon si enterrement ba. Yëg ngeen ko, yëg ngeen ni Ousseynou ak Assane ñu ngi woon si enterrement ba. Ba ñuy denc Aziz Dabala ñu ngi foon, ba ñuy jullee Aziz Dabala ci buntu jàkka ji ñu ngi foon. Yëg ngeen loolu? Waaye may leen ba mayaat leen beneen. Lan laa leen waxoon mardi la, jeudi, c'était jeudi. Lan laa leen waxoon jeudi? Boo leen ko fàttali ko jeudi, lan laa leen waxoon? Lan laa leen waxoon? Dama leen waa dig soo metti korbe yaaba ñoo koy dawal. Loolu wax naa leen ko wala wax leen, wax mu leen ko. Dama ne soo maytuwul, man leen soo maytuwul julle bi rangé woo nekk beneen rangé bi, beneen rangé bi boo nekk wu ne am na benn élément de dikk. Yéen a koy fàttaliku, yéen a fàttaliku ba mu naan la soo mel sax ñiy baas baas ba di leen ranger seize bi. Boobu borne Borne téléphone yi lañuy boobu, ñu ngi si borne téléphone yi. Après c'est la ko comprendre. Jouer psychologiquement si reyu, maanaam si xelu raykat yi, su lay complice mooy dëmm rey la jaare la bi. Mais vous devez être fier. Quant à Sénégal bu dàqulee, grâce à Allah ñoom la. Sénégal bu dàqulee, grâce à Allah, ginnaaw Yàlla Yàlla ñoom la. Mais Yàlla dafa am fu mu ko jaarale, si nit la ko jaarale pour jàmm am mën a am Sénégal, pour jàmm mën a am Sénégal, pour jàmm, pour Sénégal terroriste bañ fee am, terrorisme bañ fee am. Vous devez être fier, force de défense et sécurité. Instant maa ngi wax lu ma saf te xamul lu xew ci frontière ba. Non, non, mami kay sunu no force de défense et sécurité foor gu ñu foor.